Ab murit bu fekkee dafay roy sa Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala, Cheikh Ahmad lam doon wax mooy melal ni suuf, lu bon loo am sànni ko ko, moom mu jël ko soppi ko njëriñ. Suuf noonu la, da ngay jël fële benn potu sàmbur ñëw sotti ko ko, moom mu jël ko transformé ko li ñuy wax tos, boo fa jiyee mu nangu lool. Mu ne melal noonu nii, lu waaye am ci lu bon na la ko xëpp, yow nag jëlal lay sa lu baax yëpp nga delloo ko ko. Kooku dana xuloo, dana xasante, dana saagawaate. Pourtant loolu la Cheikh Ahmad Tidiane wax, loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax. Kon kay askanoo kenn ci ñooña wala muy askanoo ci ahlu sunnati wal jamaa, nga gis ko muy saaga, bul ko wóolooti mukk. Fi bàyyi leen xel loolu, bul ko wóolooti mukk. Nga gis ko muy saaga mbokkum jullitam, di xas mbokkum jullitam, ba àgg ci mën koo jël di ko tas ci internet. Déedéet, dañ leen di nax rek. Yéen ñii nag bu leen nangu mukk ñu naxee leen noonu. Bu nit ñëwoon ba tiim la di la saaga, moom laa doon wax gune yi jamono bu ne, yërëm ko, ndax làmmiñ waroon nañ ci mën a amee beneen tiyaabo bu bokkut ak saaga.